Asalaamaaleykum ami internet yu Dakar Buzz, nuyu naa leen bu baax a baax. Comme ni ngeen koy gisee rek, ñoo ngi fii ci marché Gueule Tapée bu Case ba. Situation bu fi nekk nag mooy temps yëpp dañu gis benn ndox bu bëri, ndox bu salte sax bi nga xamante ne moo ngi sonal lool ñi nga xamante ne ñoom ñoo fiy jaay. Dañ leen di bàyyi rek ñu jéem a expliquer naka la mbir mi demee. Ngay jaay ci marché?
Waaw, fii laay jaayee.
Depuis kañ nga commencé di jaay?
Yàgg na, mat na ay 20 at.
Temps yëpp ñu taxaw seetlu ne ndox bi mu ngi fii ci tali bi, sonal leen lool. Naka la demee?
Ndox mi kay yàqal nañu, sonal nañu, yàqal nañu. Amuñu fu ñu aw, amuñu fu ñu jaar, amuñu kuy dugg sax ci sunu marché bi pour jënd si, mënatoo koo am. Sunu bagage yaa ngi ne xem ci sunu loxo, te bagage boo ci gis yaa ngi ko jënd lu mat 20 000, nga teg sa place, boo xëyee mënoo jaay sax 1000. Xam nga loolu problème la. Wax dëgg Yàlla, kun ci amee kun ci dimbali nag ñu sant Yàlla, ndax sunu bagage yaa ngi lii nga gis yëpp ay bagage la. Te suba ba tey kenn jaayul dara, démb ba tey la woon, te xam nga lii xamuñu kañ lay yem.
Léegi ndox bi lan moo ko waral?
Ndox mi daal nee nañ ay foos yu bënn la, foos yu bënn yi moo indi lii. Seen nga ko nii fi mu ne day dem ba croisement Cambérène. Xam nga lii baaxul. Wax dëgg Yàlla, lii metti na. Léegi kun ci mën a dimbali rek nga dimbali ci, waaye lii metti na. Jaayunu 3 fan yëpp duñu jaayunu dara.
3 jours yi yëpp jaayunu?
3 jours yëpp jaayunu, jaayunu dara. Wóor na Yàlla, jaayunu dara. Ñu ngi fii ci marché Gueule Tapée, waaye jaayuñu dara. Dañuy takk suñu bagage yi ni dim, ndax ñu ngi nii di sol, dañuy dem, ndax mënatuñ fee toog, ndax bu une heure jotee marché bi ñëpp dañuy génn laali. Suba rek la ñuy ñëwaat, te xamoo suba nii lay mel wala déet.
Jot ngeen dem ci mairie bi laaj wala?
Demuñu fa de. Maire bi moom dem na, ndax maire bi gis nañ lii bax bax ji, gis nañ ko, ñoonu ko gën a gis.
La fii marché Gueule Tapée, temps yi ngeen di dund situation bu métti no?
Ah, sonn rek sama doom. Fi mu ne nii daal, diirum 3 fan ci tey jaay ñu lu ñu xam. Booy wax ne dañuy toog ba ñibbi jot rek ñu ñibbi. Dañoo jël suñu xaalis dugal nañ ko ci suñuy bagage ba pare. Foos bi dagg na, dagge kaas ba, bi ci des mi ngi dagge biir jargate, bi ci des mi ngi dagge fii ci booru rond-point Patte d'Oie gii. Lépp mi ngi àndandoo nag jëm ca dex ga. Nit mënul dugg, nit mënul génn, oto yi dañuy tëmb. Suñu ndox, suñu bagage yi sax day wal ci biir ndoxu foos yi. Ndoxu foos ku ne xam na ne yow mënul, kenn mënul xam na lan la, mais nga ciy noyyi. Takk nañ masque, def nañ lu ne. Boo dee lekk sa affaire bi du la dugg, mënoo toog fii di fi ndékki. Ñu bëgg na wax dëgg fa Yàlla ñu dimbali ñu ci nu mu gën a gaawe, jëlal ñu fi ndoxu foos bi, ndax liggéeyatuñu, liggéeyatuñu de lu ñu xam. Nan ñu jàppale rek te Yàlla tax, maire beeg ñëpp daal buñ ñu dimbalee daal moom jëlee fi ndoxu ONAS bii. Waa ndoxu ONAS bi sonal nañu.
Est-ce que bu ndox bi bu ngeen ko gisee ba léegi tamit jóg ngeen taxaw wax ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo ko waral?
Wax nañ noog ñoom, mais ndax ñi nga xamante ne ñoo yore waa magasin yi, borom magasin yi ñu nu ëpp doole, ndax ñun dañ fiy jaay rek. Ñooñu ñoo dem wax ak maire bi, maire bi dem wooyi ñi nga xam ne ñoo ko war a liggéey. Démb lañ fi ñëwoon, ñoom nee nañ ci diir bu gàtt, diirum 2 fan dinañ ko fi liggéey. Démb bi ñuy wàcc fekk nañ ñuy ba ñuy commencé di def li ñu war a def. Bi ñu ñëwaatee defee ni defar bi pere na, defar bi pereegul.
Fekk la fii ci garage bi ak ndox bi nu mu mel nii nag.
Waaw, ah, ndox bi mu ngi ñu sonnal fii bu baax baax quoi, parce que duñu liggéey. Client day bugg a dugg fii, du mun a dugg, day paase rek romb. Dañuy toog nii toute la journée, liggéeyuñu dara. 2 fan, 2 fan yi yëpp liggéey dara amul. Wala lekk lu mu mel nii day arrêté di ñëwaat, arrêté di ñëwaat. Mënuñu liggéey fii dara. Na gouvernement jàppali ñu, ñu defar lii pour que.
Depuis kañ ngeen seetlu ndox?
Depuis quand def na fi ay 2 jours nii. Waaw, tey mooy deuxième jour bi. Waaw, mu ñu liggéey dara, ñu ngi toog nii rek, client day ñëw romb romb, liggéeyuñu dara. Ñay gouvernement jàppali ñu, ñu defar lii pour ñu mun a gérer njaboot yi, parce que fii la ñuy am dara. Gis nga léegi loolu la.
Xoolee lan moo waral ndox bi, tiwoo la wala lan?
Ah, est-ce du tuyau bi déw ma foofu demee day wàcc nii rek quoi, mais yaakaar naa tuyau central bi moo am erreur. Waaw, parce que foofu la soo demee daa mel nii géej quoi. Billaay wallaay, sonn ñu daal trop quoi. Fii xoolal rek, mënuñu liggéey, yëpp day taw. Lii yëpp ay mécanicien la, mais fuy liggéey, liggéeyul dara. Voilà, jaajëf la gouvernement jàppali ñu, ñu defar lii. Ah, fii moo la ñuy ut lu ñuy dund njaboot yi, fii la.
La fii sa bërëbu liggéeyukaay nga jàkkaarloo ndox bi nii, naka la situation?
Waaw, aka moo ñu sonal nag, billaahi. De chaque jour presque, depuis démb ba léegi mu ngi xeeñ rek, daf ñoo sonal quoi. Billaahi, man mu ngi metti sama bopp sax. Boo xoolee fan yële sax la tàmbali woon, gars yi arrêté ko, mais ba léegi dafa continuer. Dafa mel ni mu amuñu ci solution quoi. Souvent fii gars yi gi nga oto yi, moto yi souvent dañuy daanu ci ndox meek affaire yëpp. Fii ba fële dafa xeeñ.
Baaxul ci environnement bi. Day sonal nit ñi, day indi ay feebar. Xam nga ngay xeeñ loo xam ne yow ñu ne feebar bi daa am ci dëkk bi, ay corona, ba pare ngay xeeñ ay boucher, loolu baaxul, arrangé wul population bi.
Dafa yàq seen liggéey.
Waaw, daf ñoo yàqal suñu. Gisoo lii lépp lay gas. Gisoo démb tamit la gars yi gasoon fii, mais defaraat nañ ko. Mais ndox mi fii du ñun ñëpp, ñii ñëpp ba fële ci marché bi, ñëpp la sonal. Xam nga booy xeeñ tamit boucher, loolu mooy loolu dafa metti.
Est-ce que dem ngeen laaj tamit xool lan moo waral?
Non, gars yi dem nañ ci kaw fële xool ñooñu si. Gisoo magasin bële dafa tëj magasin bi. Non, xam nga gars yi ñu ngi fii sax tout près, mooy ñii di déboucher affaire yi, mais ñëwuñu sax xool. Xëy na xam naa tamit mooy loolu, gars yi xaalis la ñuy liggéeyante quoi.
Ban message ngay lancé?
Waaw, xam jàppale gars yi rek, jàppale nit ñi rek ñu dund. Xam nga lii moom boo koy nooy moom du baax, day lay jox feebar quoi. Genre yi moom baaxul quoi, waaw.
Salaam.
Maaleykum salaam soxna si.
Sëñ bi, na nga def?
Ça va, sant borom bu baax a baax. Sant Mbacke.
Ma fekk la fii marché Gueule Tapée, ngeen nekk fii ci kanamu ndox bi, ñu gis nu mu mel nii, yéen fii liggéey wala?
Waaw, si ñun ñoo fi nekk ci affaissement bii nii. Waaw, mais affaissement bi nii ONAS la quoi. Waaw, mais actuellement nii ñun waa élément Econs lañ, ñoo fi nekk, ñoo fi war a liggéey, maanaam justement pour jéem a xool ndox bii nii nu muy jàllee sans empêchement quoi.
Ndox bi fan la jógee?
Ndox bi base lay jógee, ONAS la. Waaw, mais affaissement ab dafa am benn conduite bu fi jaar quoi, moo toj. Waaw, mais dañ koy réparer fii incha Allah d'ici suba. Waaw, ñu ngi fi en tant que situation bi réglé wul du ñu ñibbi.
Ndox bi depuis 3 jours ba léegi moo ngi fii nii, gëm ngeen ne dina fi mën a jógee tey?
Incha Allah, incha Allah, bu ci Yàlla àndee moom dafiy jógee. Waaw, parce que ñun moom boo gisee ñuy ñëw moom pour jéem a xool ndox bi nu muy demee, te Yàlla xam bu ñu xasee xëy si moom, en tant que ndox bi demul moom du ñu wàcc, waaw.